Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du premier janvier.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbokk yi, ñu amaan mbégte andi laal leen seen émission bi nga xam ne moom ngeen tàmm di suivre seen site internet Gaston Production, muy Fajaru Mbër. Fajaru Mbër nag, yaakaar naa ne gis ngeen fan yee passé jële woon nañ xale bi nga xam ne mooy Càndum numéro 2, mu war a bëre ak saa bokkal ndaanaan bi. Tey nag ñëw nañ fii, déplacé wu ñëw fii si Mbaaw, jël si saa bokkal, fas yéene ànd ak moom yee ko comme ni Fajaru Mbër bi demee nag, muy préparé combat am le premier janvier si diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang numéro 2. Moom ak Càndum nag numéro 2 ñooy bëree grand combat bi. Ba tey nag yaakaar naa ne génnul Géejawaay ak fi nga xamante bi ni mooy Pikine, parce que combat spécial bi avant première lay doon. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom si lu yaatoo yaatu si làmb ak préparation combat bi ak wàccaay bi fan la toll. Yaakaar naa ne maa ngi si buntu këram Pape Bouba, danga may topp. Bu ko defee ma arrière sama ginnaaw, fëgg buntu kër bi, ànd ak ki nga xamante bi ni moomu ubbil, ñu fas yéenee dem xooli nelawu mbër. Comme niñ leen di waxee chaque jour rek, mbër yi moom yaakaar naa ne bu ñuy nelaw nag téléphone la ñuy gën a fonk, fu mu mën di nekk dinañ ko fa kii. Bisimilah. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Waaye lii ba jàmm. Ah, na koy dox de. Ah, kilifa gi.
Ñoom Ndaw mu dellu ziar.
Maa ngi siyaar. Si loo ne?
Sant alhamdulilah.
Naka suba si?
Ça va, ñu ngi sant bu wér.
Yàllaa bi nga laal.
Waaye yaa gis.
Yaa si jàmm.
Sant bu wér a wér.
Am na mbër bu dëkk fii de.
Waaw. Waaw.
Nu mu tudd?
Sa bokkal.
Anam?
Waaw, mi ngi si kaw di nelaw.
Ajo ñu seeti ko.
Baax na, incha allah, bismillah.
E nee na ñu seeti ko. Jàllaa bi bu rafet nag la sol, macha allah, jàllaa bi bu rafet rafet. Waaw, acca bisimilah. Ñu yegg ci kaw seeti ndaanaan bi, sama xarit bi damaa bàyyi nag. Sa bokkal Pape Bouba tey daal.
Yow lay bàyyi yow nga.
Gis nga Gis nga sa waa ji de.
nga defal ko bagage quoi.
Macha allah. Ne ni dañuy laal seen xaaju guddi entraînement yi nag dañuy sonn quoi. Ak contact yeeg yeneen ak yeneen mbëkkanteeg gaay yi bay bëgg a sonn. Pape Bouba defal ni bu ko defee ma jege ko, jéem koo yee. Bisimilah. Salaamaaleykum. Saa saa ah saa lii ba jàmm la moom kay jërul ree moom. Saa si loo ne? Mbër waa.
Nice.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Ah, yaa ma joxoon rendez-vous de. Jóg moom dina am moom. Mu ne ko jóg moom dina am moom. Mbër. Lamb bi kay ji ko ñëwee bëriwul mais yeewu rek. Si loo ne?
Sant Yàlla.
Yaa ngi si jàmm? Ah, da ngaa sonn.
Waaw, xaw fari tuuti rek.
Contact yee la jàpp.
Kontaan gi.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Ñu waajal ah.
Ñu waajal.
Waaw, bu wane sa lampe bi moo garaaw, moom la mbëri ragal quoi.
Awaaw Dudu yaay kat yi lii nag walu teel la, ku ñëw ci pind ba ngay taxaw. Xoolal ma lii di gugur guguree ki doomam taxu koo sàcc jam-jam. Kay defat la baaxoo wéq doon la ci mbaam. Jàmbaaray des ka waar wa yàgg nga jiin daa naan jiin nga démb jiin nga tey Dudu yaay kat yi. Waaw waaw.
Kante ba wali mata kuy galis na Dudu yaay kati kante ba wali jaay atureer na.
Ma ne nag tey amateur yi fa ñu toog, xam naa ne bég nañu.
Yaay dogo faale maawa joor kuma samba yaay jalooro magay diir ey yaay borom Dakar. Yaay doomi Fatou Mbaye, kor Fatou Mbaye, baayu Modou Mbaye, Fatou Mbaye ey Bekaay yaay borom Dakar. Du jaaj dawala jaaj demba maya jaaj demba maam Farba Yaasin Jaaj maam Tari Mbay Jaaj kwesi ju jaaje kooke.
Dëgg la, lamb mënta dem bàyyi reporter, lamb it mënta dem bàyyi amateur, lamb mënta dem bàyyi woykat, lamb mënta dem bàyyi tëggkat. Cey lamb ji mooy sunu cosaan, cey lii.
Malik Janu mooy Alaaji mag lañ la duppee borom tay mexe goog Malik Malik bayu Abdou Aziz. Lay lay la la Lamin Samba lay way Alaaji Samb Mbasa Samba de seen baay yaay ju baax a noppal doom doo leen dellu ginnaaw.
Ndeysaan, xoolal lii rek, lambay sunu cosaan. Sponsor yi ñu ngi leen di woo, promoteur yi ñëw leen, waaye nag communicateur traditionnel yii, waaye ñi ñoo yor nag xoromu làmb ji.
Yaay Sëriñ Ndakaaru ngay jaaj dama lay woy ba jàmm dal nga yendoo Sëriñ Ndakaaru ngay jaaj Sëriñ Ndakaaru.
Tey suñ baay Mansour Mbaye, suñ baay Xadim Samb, Ablaye Mbaye Peex, dëgg-dëgg ñi ñooy làmb.
Ngañ dem ba Baay Waali Njaay aadu feeñ na. Jóob ngañ dem ba Baay Waali Njaay aadu feeñ na. Dudu yaay kati nena ngañ dem ba Baay Waali Njaay aadu feeñ na.
Awaaw Duudu yaay kat yi, lii nag walu teel la, ku ñëw ci pind ba ngay taxaw. Xoolal ma lii di gugur guguree ki doomam taxu koo sàkki jam-jam. Gaynde fàdd la baaxoo wéq doon la ci mbaam. Jàmbaaray des ka waar wa, yàgg nga jiin daanaan, jiin nga démb, jiin nga tey. Duudu yaay kat yi, waaw waaw.
Ngañ dem ba wali mata kuy galis naa Dudu yaay kati ngañ dem ba Waali Njaay aatu reer na. Yaay ma daago ba ñëw ci yow li la war mooy dang may dalal Babu Ali Masar kaay yaa ngi jote dina.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Yaakaar naa ne ñu ngi ci wàccaayu le 1er janvier. Gis ngeen dem noonu nañ Géejawaay jëli ki nga xam ne mooy Thiandoum numéro 2, ànd ak fajar gi, ànd ak moom ci fajar gi dem géej, mu def ay séance d'entraînement. Ban fa jógee tamit dem saal. Noonu lañ ñëwee tey jël si ki nga xamante ne mooy ba saa boxal, borom Kër Massar, borom àllu baay ñaax, borom garage yu bëri, borom mbaaw. Ñu koy siyaaraat bu baax a baax a baax, borom Pikine.
Nekk ci wàccuwaayam le premier janvier digganteem ak Thiandoum 2. Dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, ñu ñam tuuti rek, bu ko defee ñu doog a dem saal. Maa lay siyaare bu baax di la bëggee.
Doom de maa lay fay. Gannaaw bu leen sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di la bégg bu wér, di nuyu monde entier, di ñaan Sénégal yenn fi jàmm yàgg. Xam nga, di ñaan suma, di nuyu sama gaay yi ma àndal, ku su mel ni Max, suma grand Amou Sène, nuyu sama grand Ablaye ak coach Kañ ak sama copain Abdou Ndiaye. Maa leen di bégg bu wér wér.
Ci loo nekk?
Ça va, alhamdulilah. Sant Yàlla bu wér.
Naka wàccaay?
Ñu ngi ci kawam. Waaw, ñu ngi ci kawam bu baax. Nekk ci lu ñu war a nekk, xam nga, di xaar le jour yi suñu borom defal nu lam loolu kese la.
Noo gisee concept bi tey jii si la fajar ànd ak yow?
Mais am ci contentement bu baax ak mbégte. Vraiment mu nekk émission bu rafet, ñu koy suivre bu baax a baax. Vraiment ñu ngi ci am contentement. Xam nga, di la ñaanal suñu borom defal la jàmm, li nga ci jublu suñu borom may la ko ci, xam nga. Vraiment ba nga ñëw ci làmb ba léegi wàññiwoo, mais da ngaa yokk. Vraiment muy nekk émission bu rafet quoi, ñëpp di ko rafetlu. Xam nga, di la ñaanal jàmm rek, xam nga, ak tawfeex, suñu borom gën la modifier ci li nga nekk. Waaw, loolu laa lay ñaanal.
Macha Allah, bala ñoo wax ci adversaire bi, dañ lay laaj rek supporters yi diggante Pikine ak Kër Massar ak Alou Baye Niang. Xam nga mafia bi moom dafa yaatu. Instant yi fu ñu toll ñoom?
Non, instant bii nii Kër Massar, maanaam mafia bi, sama koñ xus naa, gars yi ñu ngi waajal ay 100%. Xam nga, ku si mel ni xus naa, xam nga, terminus, Alaaji Paate, Daaru Misel, Mam Dior, Kër Baka, xam nga, Kaas ba, sama gars yi mafia ba, waa Téro ba, ñoom caat, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi.
Sa waay ngi ree rek.
Gars yi instant ñu ngi waajal en 100%. Xam nga, Pikine bàyyiwuma leen, xam nga, di woo waa Mbaaw bu baax a baax, surtout su ma dëkk waa Bokkal, ñoom tamit ñu ngi waajal seen côté. Lu ci mel ni Bokkal, Dagana, gars yi Richard Toll, gëm Yàlla, Ngër ba, Njaareem, Waalo, xam nga, ak waa Richard Toll yëpp, ñoom ñu ngi waajal bu baax, ak waa Dagana.
Ñëpp dañuy ñëw le premier.
Non, du ñëw le premier incha Allah, le premier. Waxuma la Boy Niang ak Balla Gaye rek de, mais ñoom sax suñu yéexee ma feesal stade bi.
Même Thiandoum loolu la wax de kon.
Non, suñu yé non si man damay sama ko am basé wu ma si ñoom, damay mobiliser. Parce que dama am ñu ma yaakaar ci làmb, xam nga fi ma waxee, daa am ñu ma yaakaar ci làmb, di ma yàgg maa topp nag. Yow li ma la wax xam nga ci bu baax a baax. Parce que depuis booy ba léegi yaa ngi ma topp. Tey ñooñu ñoo ma bàyyi ci làmb, xam nga, moo tax may rayante. Kon dama leen di woo sama combat bi, ñu gën koo waajal. Instant ñu ngi si bu baax à 100%, ñu ngi si à 100%, mais dama gën a waajal combat bi pour mën nañu ñëw jour yi, ñëw dooleel ma, ma jàpp gan bi daan ko ci kàttanu Yàlla.
Waaw, fi may jeexale mafia bi moom, xanaa dañuy daje Pikine, dañuy daje Mbao, dañuy daje Kër Massar, wala dañuy takk convent rek daje stade?
Ñu takk combat ñëw Kër Massar, affaire bi lépp Kër Massar la. Kër Massar ñuy waajal lépp, xam nga, jog dem. Mafia bi yëpp ñu ngi waajal. Mbaaw ñu ngi waajal ñëw, Pikine ñu ngi waajal ñëw bu baax a baax, ba Caaro yi, Cité Biafra ñu ngi waajal bu baax a baax. Kër Massar ñu ngi waajal à 200%, xam nga, unité 3, unité 4, unité 5, xam nga, ñoom ñëpp ñu ngi waajal instant bi nii, ñu ngi waajal bu baax Kër Massar la incha Allah. Ok.
Ok, fi may jeexale mooy bala ñoo ñëw ci 200% bi, xam naa yooyu dina yaatu saal, sa diggante ak Eumeu Sène.
Waaw, loolu moom
Son fils la.
kooku suma per la, suma lépp la. Suma per la, suma per la, suma lépp la.
Son fils la bu doxanee.
Ku may jàppale la, en plus ku may doole la. Lépp li ma nekk wala lépp ci lu may dugg, balaa ma ci def dara moom laa ci njëkk a laaj. Mënuma defel nii, doxaleel nii. Moom su d'accord rek man bugguma loolu. Waaw, man lu ma bëgg ci lu mu ne, man ci loolu laay dox, lu mu bëgg man loolu laay def. Waaw, parce que man damaa jël sama lépp dénk ko ginnaaw Yàlla. Waaw, parce que Olof Njaay naan ku la jiitu si lëngu lënd moo lay woon ni ngay toogee. Yàgg na ci géew bi, xam na luy làmb. Ba tax na dama jël sama lépp dénk ko. Am ci nag, xam nga, am ci mbégte. Parce que depuis ba ma nekk ak moom bu léegi rëccu ma ko benn yoon. Avancement laa ci gis, mais gisuma si wàññeeku. Mu nekk nit ku baax moom ak jabaram. Wax dëgg Yàlla xuja lu mooy jàppale bu baax a baax. Xarit Traza tamit, xam nga, kasaalika noonu. Ñaareel xaritu jëkkëram ak aw buuru këram.
Waaw.
Macha Allah, ba tey bala maa ñëw ci Eumeu Sène, dañu gis ay guddi mu metti woon trop. Mu am taxawaay bu am solo ci yow. Loolu noonu après ba nga ci jógee, ban jàngat nga ci def?
Waaw, mais loolu dama ci sant Yàlla rek. Jaam moom soo nekkee ci kaw suuf naan dund ko sotteeku lu neex xañe si. Tant que yaa ngi ci kaw suuf lu nekk mën a def, mais lépp lu ñëw rek sant ko sunu borom, xam ne sunu borom moom mooy teg jaam lu ne. Lu ñëw rek sunu borom la. Soo defee noonu sa àdduna rek doo mos a sonn sa life. Waaw, affaire bi moom loolu kese la, du leneen.
D'accord nga ne góor coonaa ko ji.
Non, góor moom coono moo ko jig.
Jigéen lu ko jëkk.
No pain no gain.
Waaw, no pain no game.
Waaw.
Waaw, góor coono moo ko jig.
La ndeysaan.
No pain no gain.
Xam nga, Góor moom su dajul coono sa aduna rek, xoolaata sa bopp. Nga aduna soo fi ñëwee, dafa benn activité si aduna. Ñu mais ñëw mais da ngaa seetaan si. Da ngaa seetaan si quoi. Lu yomb baaxul ci góor. Waaw, góor da nga war a daj ay coono parce que lu tax say waajur ñu ngi say ginnaaw. Waaw, fii kenn ku si ne su lay daw, say waajur moo tax ngay daw. Sa yaay ak su papa ak say famille ñoo tax ngay daw di dañ, mais kenn ku si ne su la desoon si yow, sa yow kase, amaana li nga dundee rek yow kase da lay doy. Mais góor soo duñu ñu naan góor coono ko jig, suñu waajur bi moo tax. Waaw, te nit mënoo waroo nekk ci àdduna nekk góor Yàlla toll ni nga war a toll, dafa amoo métier, amoo dara, dafa lu la war. Loolu baaxul ci góor, loolu yaaful la. Maanaam dama bëgg a dolli foofu, lislaam sax bëggul loolu. Waaw, lislaam dafa bëgg góor guy ñafe, dafa bëgg maanaam jullit nit góor gu dëgër. Góor da ngay dëgër di ñafe sa life pour sa bopp, pour say waajur. Waaw, loolu rek laa am lu may message bi may sànni waa Sénégal, di ko sànni jeunesse bi. Bu ñu toog di xaar rek, nañ jóg jaayante. Waaw, nañ jóg di jaayante bu baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Xam naa Sall lañ koy àggale, mais ëm fu ngeen toll si wàccaay, maa lay siyaar.
Non, da ngaa bàyyi mbër.
Du ma ko baal de, maa lay siyaar.
Baal mbër rek.
Waa jàmbaar ñuy dolli ziar.
Yaa ngi si jàmm?
Bu baax, macha Allah.
Yaa ngi koy ruubee boobu ba léegi ci fajar gi rek booy bi.
Waaye sama fils la. Waaye di koy jàppale rek, di tàllal loxo waa Casamance, sama mbokk séeréer yi, waa Pikine, képp kii soppi Eumeu Sène rek maa ngi lay woo sama combat bi, parce que bis bi ñor na ma trop. Waaw, bis bi ma ñor la, di si tàllal loxo ñëpp, ay jaamu Yàlla xeebu lañ. Ñu ngi tàllal loxo yi kilifa diine, kilifa aada yëpp, ñu jàppale suñu combat bi, Yàlla may ñu ndam. Waaw, di ko ñaanal tamit aussi bu baax a baax. Waaw, suma rakk la, suma doom la, vraiment ku ma déggal la, ku neex àndal la tamit aussi, mook Max. Waaw, ak Abdou Ndiaye grand laay tamit aussi vraiment. Bon, yàqu ci dara. Waaw, borom baax la. Ak suma nu tudd Ibrahima. Waaw, vraiment ay jàmbaar ak këcc Kanji ak Youssou. Waaw, këcc Kanji tamit aussi ñu koy sant bu baax a baax. Waaw, di ci woo gaa yëpp ñu jàpp daal ci combat bi. Ñoom Jigo, xam nga, ak gaa yi ñoom Doudou Sané, équipe bi ku lim da ngay jum, ñoom Cheikh tout. Waaw, combat bi daal combat wu gaa yëpp lañ. Waaw, seen combat la bokk. Waaw, di si ñaan Yàlla may ñu tam. Mais nag bon, liñ ci war yëpp def nañ ko ah. Waaw, liggéey na. Bon, souffrir na tamit aussi, li may wax rek, souffrir, il faut souffrir pour sourire. Waaw, daj na coono quoi. Waaw, daj na coono gu métti métti métti. Ba pare nangu na quoi. Waaw, nangu na. Li ci war yëpp def na ko. Xam nga, làmb la gëm, làmb la xam. Xam nga, duñ def nag loolu tamit aussi vraiment di woote daal gaa yëpp jàpp ci. Waaw, combat bu ñor la, bu ñu intéressé la. Waaw.
Sa digganteeg moom lan la ba bu amee combat da nga ciy daj ay coono yu métti, même stade sax boo ñëwee préparateur mystique ngay doon?
Waaw, saa moom du weesu nañ moo mag sax suma gars yi, weesu nañ ay ànd ay xarit. Waaw, saa bogal moom suma doom la, suma rakk la, mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, mbokk la. Waaw, loolu la, suma rakk la. Dama koy taxawu nu raw nu may taxawoo sama bopp wala sax xaarim. Voilà, parce que vraiment mérito na ko quoi. Ku am yar la quoi, dafa am yar. Waaw, saa nitu kese la quoi. Waaw, nitu kese la vraiment. Waaw, suñu ànd maag moom moom koy ne tey xam naa ni buñ ci commencé fi la ñuy fanaan. Waaw, suma doom la quoi, suma doom la, suma rakk la. Waaw.
Datu la 1er janvier, yaakaar naa ne ñi ko dégg, ñi ko bëri ñëpp dégg nañ daale. Tey moom mu koy bëre, lan nga ko si ñaax?
Ah, di ko ci ñaax rek, Yàlla suñu borom may ko ndam, di ko ñaanal. Waaw, jàmbaar gi mu ngi ci moom, xam nga jàmbaar moo neex àndal quoi. Waaw, loolu la quoi, vraiment gisuma ci moom lenn luy ragal wala yox yoxi. Waaw, moom saa waay boo nekk ayca rek ayca, doo hésité sax quoi. Waaw, loolu moom neex na ma ci mbër, rawatina moom quoi. Waaw, mbër moom góor Yàlla sax lay wax. Waaw, foog nga am jom, am fulla. Sa fit lu mu la, sa bët lu mu la may rek, sa fit waruloo ko xañ. Nit sans dépendre ci moom rek quoi. Xam nga affaire yi moom, sa fit moo la mën a xañ, moo la mën a may. Waaw. Waaw moom, waaw, loolu dëgg la. Waaw, bu entraînement jotee moom su waay bu ñu yéexee sax mu mer. Waaw, xam nga kooku moom saa beneen affaire la. Dañ ko koy jëwee des fois ma dem salle bu ne day noppaliku. Mu woo ma ne waa mais bi grand dof ci loo ne? Ma ko man de maa ngi nii salle, mais bii ñëw sax du ma xam fu muy jaar. Di buy coupé téléphone bi cag-cagam lay lokk.
Macha Allah.
Damay jékki-jékki seko sax te jour repos la, daa war a noppaliku. Mais dafa bëgg entraînement. Waaw, te coono entraînement Yàlla da koy fay. Waaw, mu ngi noonu quoi, coono du réer, du dëgg. Waaw, ñu ngi koy si ñaan la, xam nga fu mu toll nii moom wax ci jaratu muy bëri, xam nga. Parce que dèjà combat bi yegg ñëw na. Ñu def lu tàllal loxo ñëpp. Di nuyu tamit adversaire am bu baax. Di ko wax du ñu ay ennemis. Waaw, du ñu ay ennemis, xam nga, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoom ñaare mayante xaalis, du dëgg.
Voilà, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér, di ñaanal nag Yàlla suñu borom may ñu ndam ñun. Waaw, ndam li moom ñu ngi koy ñaan bu baax. Waaw, combat yi suma combat la, suma combat fans yi la, suma combat képp kuy bëggee Eumeu Sène daal.
Sa combat.
Voilà.
Promoteur bi loo koy wax? Yaakaar naa ne yàgg na tëgg sa combat yu bëree bëri.
Ah, Makan moom duñ def du ko ñaanal li fi papam def mu def lu ko raw. Te mu ngi ci yoon bi. En plus gentleman la quoi, Makan moom. Man moom du ma souhaité nit ay fleurs yu demee noonu. Waaw, ba ñu xamante maam yàgg na depuis Paris, xam nga, depuis tamit aussi que yàgg na. Benn nit bi laa gis. Waaw, nit ku baax la, nit ku dal la, xam nit ku jox nit respect la. Ba pare nante la quoi, nante su may def mooy gentleman la quoi. Waaw, mun na waxtaan et puis xam nga rëyul et puis nice quoi, mun na composer ñun quoi, parce que ñoo bokk génération. Voilà, kon bon ñu ngi koy ñaanal quoi, Yàlla fa ko cat, xam nga, Yàlla jàppale ko moom ak papaam ak famille yëpp, Yàlla may leen wér, Yàlla may leen jàmm, xam nga, Yàlla vraiment jàppale leen ci lépp lu ñu bëgg rek, Yàlla suñu borom jàppale leen ci. Yéene ko mbooloo mu jullit nag. Waaw, di ñaanal Sénégal tamit aussi, Yàlla na fi jàmm yàgg, parce que Sénégal jàmm rek moo fi xaj. Waaw, Yàlla na fi jàmm yàgg, ñiy dégg ci yeneen dëkk yëpp Yàlla bu moom fii. Waaw, Sénégal la gis ñu nekk ay kal, tukulóor bi ak séeréer bi, séeréer bi ak joolaa bi, ñoo xam nga ñu ngi noonu quoi, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, Yàlla musuñ tamit gars yi tamit aussi ñu jéem a xool nu ñuy liggéeyee pour seen life. Voilà, bàyyi agression yi, xam nga, ak jëli alalu jàmbur ak naka sudul noonu. Nit ki wax ci absolument, xam nga, wax ju ñaaw ji, yàqante geru kii bi, média beeg yu yëpp mun na ñàkk. Xam nga, nañ xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ama ànd si li ngay wax am na solo de. Ànd si li ngay wax am na solo trop. Yégaleel.
Waaw, xam nga, loolu rek laa ciy dolli quoi. Nañ xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te Yàlla daf ñu sàkk, xam nga, pour ñu jàppalante. Tey boo xoolee baykat bi fay jënd dugub mu bay ko, xam nga, suñ ko joxee ji mu bay ko, bu paree mu jox ko gars yi def ko farine usines yi, bu ñu paree ñu def ko mburu, mu duggaat société bi. Kon ñun ñoo mën a jàppalante suñu biir. Du dëgg? Te tamit aussi yàq nit wala wax ko dara lu ñaaw amul dara loo ciy gagné. Du dëgg? Ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, xam nga, soxorante bi, ñaanante bi, defante yu bon yeeg yëpp mun na ñàkk. Waaw, parce que boo ko defee tamit aussi doo ci gagné dara. Du dëgg? Ñoo bokk ndey daal, ñoo bokk bàyyi. Xam nga, agression bi kon mu ko waxee sànq quoi, nit moom war ngaa mën a rus sax gaañ nit, agressé nit, jël alal boobu di ko jox sa waajur. Waaw, loolu moom dafa nekk loo xam ni te li ci ëpp maa ngi ko waxoon, dinaa ko waxaat. La plupart ñiy agressé dañuy nekk ñoo xam ne ñu nekk seen vainqueur kër, ñoo yor njaboot ji. Ki ngay agressé xamoo ndax yaayam silmaxa la wala yaayam indi dafa am problème mu dox, xamoo lan lay joob ci seen famille, benn tànk la taxawoo. Te li nga koy gaañee wala nga koy rey, benn objet téléphone la wala dara nga rey ko, xëy kañ nga lor famille bi yëpp nga lor. Nañ delloo si xel yi quoi, da xam ni agressé wala sàcc mayul kenn dara. Nit lépp lu mu mën a am rek da koy liggéey. Bu ñu xeeb benn liggéey, bu ñu xeeb benn liggéey, parce que liggéey bi ngay bañ fi ba demee heure moom ngay liggéey. Waaw, seen dëkk bi am na job, am na job, mais nañ liggéey, xam nga, amul complexe. Voilà, xam nga, nañ job quoi. Kon marché ambulant yi gisoo ba demee usine jën da nga fay fekk dèjà pour fu dee gisoo leen. Xam nga, dañuy waas ay bu kii bu ñu waas 10 000, c'est bu ñu wàccee ay journée ñaata la ñuy wàccee, kooku weer bu dee ay 300 et quelques mille yu demee noonu, ñu ngi ñafee. Waaw, job bi am na, dëkk bi am na job, amul complexe. Du dëgg? Waaw, noonu la quoi. Su kàddu yi su ma juumee nag ñu xam ni doomu aadama laa rek, dañoo juum. Lu ci baax ñu xam ne Yàlla suñu borom la. Ñu ngi baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq. Waaw, ok.
Boy, léegi fu ñuy dem yow?
Waaw, instant nañ dem gàlle ndekki, dem salle entraîné.
Doyulu ko.
Non, pareegul.
C'est le premier.
Non, le premier instant yi nii moom, le premier moom foog nu jëflante gars yi. Waaw, foog nu jëflante en 100 %.
Mënta ñàkk.
Mënut a ñàkk.
Kon yox la jëli ko.
Yox la jële gi incha allah.
Jaajëf.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit.
Shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Ayca mbokk yi, yaakaar naa ne gis ngeen séance de entraînement yi nga xamante ne amal nañ ko ak Saa Boxol géej. Ñu yee ko fajar, ànd ak moom dem géej, mu def fa séance de entraînement, ñëw na ci salle bi, yaakaar naa fi la koy complété. Léegi nag dañuy dugg ci adversaire bi nga xam ne moom la am pour le 1er janvier, digganteem ak Thiandoum 2. Gaynde, séance yi yaakaar naa metti woon na lool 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 ci biir salle.
Waaw, métti woon na trop. Ñu ngi lay ab avant tout ñu ngi lay nuyu Modou Anta bu baax a baax.
Ayca ayca, doxalal.
Avant tout ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Xoolal caméra bi.
Séance yi métti woon na trop, mais comme li ma la waxoon sànq rek, coono góor la jëkk, maanaam góor dafa coono da koo jëkk quoi. Xam fi may waxee. À part loolu, maa ngi nuyu waa écurie Tachinga, écurie bi ma ne waa Tachinga, Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama grand Tyson 2, maa ngi koy nuyu bu baax. Vraiment sama combat bi mu ngi ciy dox, mu ngi ciy sonn bu baax a baax. Xam nga su ma jógee foofu maa ngi nuyu champion yi fu nekk yëpp. Doudou Sané am na combat le 25 bi, maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam. Ak yeneen mbër yu fa nekk, xam nga ku ci mel ne ay Ratal, Modou Faye, maa ngi la ñaanal suñu borom may leen combat. Xam nga fi may waxee, du nuyu suma gars yëpp, waa écurie Taching yëpp, vraiment ay jàmbaar ñu fi ne. Ku si mel suñu coach muy suñu lépp, muy Jugo, Père Jugo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kuy sonn si ñun la, ay Oson Orange, ay Gibson, xam nga ñu ngi leen di nuyu bu baax. Vraiment Père Jugo ñun amuñu fayam, Yàlla mu am fayam, ñuy ñaan Yàlla suñu borom fayal nu ko boppam, parce que day sonn ci ñun bu baax a baax a baax, day bàyyi ay liggéeyam, bàyyi yitteem, ñëw duñu dooleel, xam nga duñu jàppale. Kon kooku ñun amuñu fayam. Waaw kay.
Macha Allah, adversaire bi noo fas yéene jëflante ak moom?
Waaw, adversaire bi xam nga wax ji mën na néew sax, parce que instant yi nii su moment jëf lu ñu toll, xam nga instant yi wax dëgg Yàlla du ñuy woo suñuy supporter rek nu ñëw, mais moom champion la, ndaanaan la, bëreekat la. Wax dëgg Yàlla suñu waxante dëgg rek, champion lay dajal, mu nekk jàmbaar nag, parce que man dama bëgg a jàmbaar. Te gars yi dañu ni soo bëggee doon ndaanaan foog nga bëreeg ndaanaan pour mën a doon ndaanaan, te man gëm naa ne ndaanaan lay bëreel, te dama ñaan suñu borom incha Allah ci kattan le premier suñu borom may ma ci ndam ci kawam waaw.
Pourtant nag nee na xamul la de, daa dem ba combat bi sës fi rek mu jël la, seetaan nga ko.
Non, sama gars yi daal di ñu koy expliquer quoi, ñu koy wax, mais loolu noonu waxu mbër la rek. Loolu yàgg na ko gis si mbër. Mbër moom day am combat naan kii xaw ma ko wala diw xaw ma ko wala yooyu noonu. Ñun loolu frais nu. Waaw, lu ñu loolu frais nu quoi. Lu am importance mooy jour ji. Waaw, mu jour ji ñu fas yéene jëflante ma ak moom. Ñu war a jëflante de. Non si ñuy jëflante.
Moom kay nee na raag bi moom dafa
Non, waxuma la raak, mais danañ raak, danañ bëre. Waaw, danañ bëre bu baax te danañ raak, parce que bés bi moo toll noonu. Man jour bi may bëre, pour man maay roi des arènes bi.
Wallaay ndeysaan.
Man jour bi may bëree, man dama jàpp ni maay vainqueur bi, maay roi des arènes bi jour boobu noonu.
Macha Allah.
Parce que lu gars yi di mobiliser laay mobiliser incha Allah ci kàttanu Yàlla. Parce que lii ne dama ci woo Abdou Karim Sall, maire de Mbao, dama bëgg mu jàppale ma ci carré à 100% ak ci béy yi. Parce que ku mel ni Abdou Karim Sall nga yoree ko, mu nekk jàmbaar, nekk liggéeykat, xam nga di jàppale jeunesse bi, di jàppale waa Mbao, kooku du nga koy soxla jour boobu.
Macha Allah.
Waaw, du nga koy woo ci combat bi mu dooleel nu, jàppale nu, mobiliser nu, jëndal nu ay billets bu jour ba suñu borom may ndam waaw.
Loo xam ci Thiandoum 2?
Thiandoum de li ma xam ci moom bëriwut, bëri na bëriwut quoi laay wax. Waaw, xam naa ni gis naa ko, xam naa ni bëreekat la, puis ndaanaan la, xam naa loolu ci moom quoi. Xam naa ni mbër laay bëril. Waaw, xam naa loolu waaw.
Ah, nee naa ko booy bi daal ës na, parce que daan na fi ay ñoom booy melax, daan na fi ay ñoom joomaay, daan na fi ay ñoom référence, ndaanaan yu bëree bëri daan na leen ci biir làmb, mu ne ax ñooñu ak man bokkuñu.
Waaw, loolu mën na koo wax parce que loolu moom la quoi, moom la concerné, moom am na si plein droit wax loolu. Mais man jour li mu ëpp importance mooy li ma liggéey ak sumay naataangoo. Waaw, loolu moom ëppal importance. Waaw, jour boobu mu ñëw wane ko, parce que làmb bëree dóor lu ñu wax. Waaw, te jour boobu yaakaar naa ñii suñu ñëwee sañse ba rafet toog ci kaw, wala nga mën war nga mën a teg ci taabal bi dara. Même borom jour bi tëgg combat bi war nga koo satisfaire ba tax moom mu am mbégte ak kontaan bu prochaine fois moom la tëggal. Ñun daal en tout cas ñun ñaar ñu jëflante. Jour bi bu ñu kenn mere, bu ñu kenn jéppi ci digg bi, lépp lu war ci làmb ji wala lépp loo xamante nii rek mbër war na ko def, na nga ko jëflante maak moom waaw.
Pare nga pour def loolu daal?
Pare naa pour def lépp maak moom.
Dina yàgg.
Yaakaaruma ko de, yaakaaruma ko de, ci lu ma yaakaar waaw.
Nee na avant première bi la, parce que moom tamit Pikine la jóge, am fa lu ko naqari, mu duggaat Pikine, comme nee na doo ko téye.
Mais suñu borom moo xam lépp. Non, du amee fii lu ko neex nag, suñu waxante dëgg rek. Non, du amee fii lu ko neex. Waaw, ñun mëne wuñu wax nag quoi, mëne wuñu wax, mais incha Allah ci kàttanu Yàlla lépp lu ñu war jour boobu dana ko def waaw.
Macha Allah, ma bàyyi la nga tàggoo.
Li may tàggoo mooy moo daan dama bëgg lii nga jëlee ma ko en 100%.
Ayca, mi ngi ci, yaa ngi ciy dal.
Dama bëgg nga jàppale ma Kër Massar.
Waaw.
Dama bëgg sama gars yi mafia bi nan préparé bu baax a baax Kër Massar. Chaque instant dama si insisté wu parce que man Kër Massar laa am, doomaana Kër Massar laa xam fi may waxee.
Macha
Di woo waa Pikine, di woo waa Mbaaw, xam nga bu baax na mbul bi, surtout Kër Massar unité 3 Case ba xus naa, xam fi may waxee. Maa leen di woo, di woo waa kii waa Mam Dior, waa Alou Baye Ñaax, xam fi may waxee, waa Jaxaay, Alaaji Paate, Daaru Misel, tëdd yëpp bàyyi ma fenn, waa Jàppoo, waa Mbinakel, xam nga bàyyi ma kenn, ñoom ñëpp maa leen di woo. Di woo sama waa dëkk nag, waa Boxal, ku ci mel ni waa Boxal, Dagana, Gaaye, Richard Toll, ngir ba gëm Yàlla, Njaareem Waalo, xam nga maa ngi réew waa Càngaay, ñoom ñëpp maa leen di woo ci combat bi nii. Dama bëgg nag sunu maire dëkk Suma papa la, suma xarit la, suma lépp la, El Hadj Guèye. Dama bëgg mu jàppale ma sama combat bi, parce que combat bi dama si soxla jàppale.
Macha allah.
Waaw, dama bëgg a mobiliser, dama bëgg a mobiliser en 100%. Bëgguma mbër yu mag yóbbulu ma dara. Dama bëgg a mobiliser, ñëw duy stade ba mu fees dell, parce que sama gars yi taxaw nañu pour xaar pour ñëw jàppale ma sama combat. Dama bëgg maire bi jàppale ma, mu boole ma ak Oumar Sarr. Xam nga Oumar Sarr, bëgg naa mu jàppale ma. Su ma jógee foofu, maa ngi nuyu chef de cour, mooy fi ma nekkoon chef de cour. Maa ngi woo waa 100 mètres, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Wax dëgg yàlla, chambre bi ma ne muy chambre 37, sama gars yëpp maa ngi di woo, di leen nuyu te di leen ziar ñoom ñëpp, di ñaan yàlla suñu borom natt bu la seen borom teg mu teggi ko.
Amiin.
Xam fi ma waxee, su ma jógee maa ngi woo suma niyaay, xam nga maa ngi koy woo bu baax moom, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Di nuyu sama maman Mindu Gueye bu baax a baax, di nuyu suma xarit, suma lépp, muy Bossé 2. Maa ngi koy bëggee bu wér-wér, koo xam ne day sonn ci man, ki sonn ci man la trop, day bàyyi itam lépp ndax man kooku aw ma fayam. Damay ñaan yàlla mu am fayam, yow suñu borom fayal ma ko boppam. Nuyu sama grand bi toog muy Max. Wax dëgg yàlla, def boobu ba léegi dara ñaawut, mu nekk grand bu ma bëgg, grand bu ma fonk.
Bëri mag.
Xam nga maa ngi woo Abdou Ndiaye, di woo Moussa Sarr, xam nga maa ngi woo Ibou Sy, di woo Cheikh Sow. Cheikh Sow maa ngi koy woo sama combat bi bu baax a baax. Xam nga fi ma waxee, di woo Lum, maa ngi woo Lañang bu mu ñëw tamit mu aussi. Xam nga fi ma waxee, maa ngi woo Baye Dame, maa ngi woo sama ak Paale.
Max mi lay fàttali rek nag booy.
Non oui, ma dama bëgg ñii nii, xoolal ñii su may lépp lu gars, parce que ñii ñooy jàpp ci combat bi.
Waaw. Macha allah.
Dama la ko ñaan ngir yàlla, xoolal ñii lii nga dugalal ma ko, parce que ñii ma leen limal nii, samay combat duñ ciy sonn, duñ ciy sonn bu baax a baax a baax.
Nice. Macha allah.
Dama bëgg mu ñu ñëw jàpp, parce que combat bii nii, combat bi dafa nekk combat boo xamante ni caaxaanu ma de, moo daan nekk ma damay wax nii pour bëgg lu neex presse bi de.
Waaw.
Dama bëgg duy stade bi te gars yi dañoo pare pour dem.
Waaw foo ne.
Dama bëgg gars yi jàpp ci.
Waaw.
Waaw, Isaaxa maire Pikine, dama bëgg mu jàpp ci combat bi.
Macha allah.
Waaw, Timo, dama bëgg mu jàpp ci combat bi bu baax a baax, parce que man dama bëgg duy maire Kër Massar, maire Kër Massar, dama bëgg mu jàpp ci bu baax a baax.
Bilaay boo amutoon max mi, boo amutoon kii toog.
Xam fi ma waxee, parce que làmb ji nii dama bëgg kan Mame Diop.
Macha allah.
Waa kay Mame Diop, président assemblée nationale, dama koy woo sama combat bi. Suma papa la, suma lépp la, ñoo bokk gox Saint-Louis, waa Ndar la.
Jërëjëf.
Waaw, dama bëgg moom mu ñëw jàpp ci combat bi ba baax a baax a baax, wax dëgg yàlla.
Looy mujjee wax waa ji?
Waaw, kan la ji?
Waa ji ngay bëreel.
Non, bërëb bi lu may wax moom du bëri quoi. Bërëb bi nii, bërëb bi du Thiès. Non, du Thiès. Benn jooy laa koy jooy mu jeex.
Benn jooy pour man, benn jooy Laurent ko moom.
Non, benn jooy la. Non, benn jooy. Loolu nag su ma lug la de, Laurent da ko sàcc si man de.
Da ko sàcc, da ko sàcc de li ma lay wax.
Non, loolu sama grand max xam na li ma koy wax bu baax. Loolu nga doon dundaloo fële.
Ok. Macha allah.
Wax ji yàgg nag dafa ko moom.
Ndeysaan.
Nga doon dundaloo fële. Sama Laurent sama wax la jël ko de.
Jaajëf.
Mais en tout cas daal maa ngi woo sama gars yi ñëw jàppale mu bu baax a baax a baax a baax.
Jaajëf.
Wax dëgg yàlla, staffu Tay Shinger bi bàyyiwuma kenn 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 kenn. Ibou Sy, suma gaan, suma xarit, suma lépp, maa ngi koy woo ci combat bi, moom tamit mu dugal ci loxoom en 100%. Maa ngi woo 200 Pikine yëpp, maa ngi woo sama grand Pape Sarr. Pape Sarr, maa ngi lay woo.
Borom Pikine.
Borom Pikine, borom lépp, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp ci.
Jërëjëf.
Xam nga ñëw Cheikh Omar Diaw, ku su mel ne Cheikh Omar Diaw, ku su mel ne xam nga Seni Gueye, suma grand Seni Gueye.
Jërëjëf.
Wax dëgg yàlla, mu nekk grand boo xam depuis xale ba léegi day sonn sumay combat. Maa ngi koy woo ci combat bi, wax dëgg yàlla. Maa ngi ay Mansour Diop, Mamas Diop, maa ngi koy woo. Mamas te kaay jàpp ci.
Kaay jàpp.
Yow suma papa nga, suma nijaay nga, suma lépp nga.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Mamas Diop woo, maa lay woo sama combat bi, nga jàppale ma bu baax a baax.
Macha allah.
Waaw, ku ci mel ne waaw docteur Mbaye Thiam, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Docteur Mbaye Thiam mu nekk ku baax, wax dëgg yàlla, samay combat la ciy jàpp. Maa ngi koy woo ci combat bi mu jàpp ci. Ku ci mel ne Kër Sa Bolo, mu nekk suma waay, nekk suma lépp, samay entraînement da ci sonn. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko sant moom tamit, xam nga.
Macha allah.
Wasalaam.
Macha allah mbokk yi, mi ngi noonu di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom saa boxal di nit ku baax, waaw, nit ku dal, ku yaru comme Thiandoum 2 aussi tamit. Di leen ñaanal liñ bëgg ñoo ko xam ba le premier janvier incha allah que le maire gagne. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen ci Gaston Production. Jërëjëf.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du premier.